Est-ce que c'est des chauffeurs wala quoi? Moo tax daal vraiment doy na war daal, doy na war.
War nañu xoolaat suñu jikko yi de en tant que ñun ay nit. Vraiment loolu moom jot na, parce que lu nguur gi liggéey liggéey te jikko yi baaxul, liggéey bi aussi du feeñ. Dara du feeñ, du ñu xam exactement lan moo xew. Kon ku ci nekk ci ñun, yow war nga xool sa bopp, xam ne man lan laa war a soppi ci sama doxalin. Yaakaar naa loolu itam lu am solo la. Moomoo ni ki démb gis nañu passation de service bi nga xam ne doxoon na ci diggante DG bu port bu bees bi, Waly Bodian, ak Mountaga Sy. Yaakaar naa boobu bokk na ci passation de service yoo xam ne xumbaay ba daal moom nee naa ko, xam naa ne fi mu ne nii passation boobu daal moo gën a xumb ci yeneen passation yi. Mais bon, waxtaan nañu, ku ci nekk am na kàddu yi nga xamante ni jël nga ko dénk ko sa morom. Mais tamit port bëri na loo xamante ne itam war nañ fa taxaw.
Waaw, loolu aussi. Loolu aussi c'est essentiel. Yàggul dara ñu ngi doon waxtaan ci Scandale yi nga xamante ne amoon na foofu ci port autonome de Dakar.
scandale.
Suñu nee port rek ak li muy représenté ci biir réew, yaakaar naa ne lu essentiel la ci réew mi. Ñu tabb fa ku mel ni Waly Diouf Bodian. Bon, am naa yaakaar, par exemple, xamu ni li ma xam ci moom tuuti. Am naa yaakaar que c'est quelqu'un de très intègre et que yenn jëfin yoo xamante ne daan nañ ko gis ci biir réew mi, ah, yaakaaruma ne dinañ ci yegg. Parce que boo demoon bañ lay expliquer récemment fële ca port, mais li fa am ci scandale dafa doy waar. Et d'ailleurs xoolal li ñu nekk di dund actuellement ci biir réew mi. Port autonome de Dakar mooy la ma doon wax rek. Ni ñu daan joxe poste yi mooy dafa daan nekk poste politique rek. Am nga sa benn waay wala quelque part ci biir réew mi am nga fenn foo xamante ne am nga fa sa benn lieutenant, da nga koy jox benn direction. Comme benn, c'est-à-dire mu mën ci am ressources yi war pour mën a nekk ci combat politique bi. Loolu daal, loolu lañ daan gis. Ñu jël mbir yi daanaka jox ko ay ñoo xamante ne nii seen doxalin doxalinu militant lay doon, mais du nekk loo xamante ne c'est pour servir le Sénégal. Donc un Waly Diouf Bodian am na liggéey de. Parce que déjà ci wàllu audit rek, xoolal port bi. Port moom jàpp naa ne Sénégal muy fi gën a jaxasoo, gën a bëri ay mag yi jaxasoo, kenn xamul port nan la mel. Donc pour man moom am na liggéey bu am solo boo xam ne war na ko apporter foofu. Et puis ñu ubbi suñuy bët rek xool ko ndax dina apporter véritable rupture li nga xamante ne nii moom la Sénégalais yi di xaar ci moom. Et je pense que moom am na conscience boobu. Ainsi que yeneen DG yi ñu fal yëpp. Keroog maa ngi gis Pape Alé Niang si match Arena bi, gis ko sur le terrain ak match bi nii accompagner équipe bi. Je me dis voilà, on a enfin un vrai leader. Ci loolu la ñuy xaar ñëpp. Ku ci nekk futteeku, daal di nekk ci combat bi pour mën a yëkkati port autonome. Parce que nag port, xoolal historique bi, port daanaka ña fa mës a nekk ñëpp, ku ci nekk am na ay scandale yu rëy a rëy yoo xam ne topp na ca ginnaaw. Waaw, man ba ma dalee dégg port ba léegi, kuñ ne moo jiite port, xoolal soirée boo dégg directeur port nga cee njëkk a dégg.
Waaw, moom la koy njëkk a tuddee.
Moom la ñuy njëkk a tuddee. Mais ñu jël daanaka réew mi def ko benn foowekaay boo xam ne nii ku ci jàpp bër bu la neex rek nga ju puus may keneen.
Te port lu muy dugal war naa mën a bokk ci li suqali réew mi aussi.
Loolu dafa port moo war a nekk daa bokk ci piliers yi war a suqali Sénégal. Et malheureusement lañ fa daan dégg mooy ku ñu fa jiital ku nekk rek, bu fa jugee ñu ne jëyee jëm fa def. Autant de Cheikh Kanté ba mu fa jugee, xoolal lañ fa lim ci alal joo xam ne de tourné nañ ko fa, ñu mu jugee fa keneen ak keneen la fa jaar yëpp, daanaka même situation bi lañ doon dund. Et aujourd'hui il est temps que ñu am port boo xamante ne ni kat sérieux moom moo fay am. Port boo xamante ne ni kat ña ko jiite dinañu liggéey correctement, mu mën a nekk loo xamante ne Sénégal moom moo ciy bénéficier.
Doyen, démb passation de service bi nga xam ne am na, comme ni ko moom moo waxee.
Moom port suñu mbokk waa Yëmbal la quoi.
Ah, waa Yëmbal.
Kooku
Ah, xëy na yéen waa Yëmbal di ngeen suq.
Kan mooy seen mbokk waa Yëmbal?
si
Waa Waly Diouf Bodian.
Waly Diouf Bodian.
Mu ngoog, mu doon bërëb boo xam ne foofu itam beneen liggéey bu ñu waxee ci wàllu dem beeg dikk bi, port itam am na loo xamante ne war nañ ko faa mën a joyanti.
Waaw, port moom wax dëgg Yàlla, port li ñu ci wax, wax nañ ci lu rëy rëy rëy. Mais démb passation de service bi dafa am benn particularité bu doy waar bu ci am. Gis nga, bon, gis naa, suivre naa yenn passation de service yu bëri. Mais bu démb bi, wax dëgg Yàlla, sobriété moom.
Ah, xumb na de. Amu fa.
Sobrul moom, loolu laa njëkk a seetlu.
Sobriété moom amu fa.
Sama sœur baa ngi leen di tooñ.
Politique am na fa nag. Politique am na fa tuuti. Bon, mais je comprends, mais je les comprends parce que boo ko xoolee, mel na ne Mountaga xëy na peut-être passation de service lañ doon def. Mais def bëggoon na fa indi politique parce que ay kàddu jot na fa génn tuuti. Sànnantey kii am na fa. Bon, quand bu ma déggee Djibi Ndiaye, le chef de cabinet du premier ministre. Bon, jël kàddu, dégg nga, wax na, nee na pour la première fois ma ñëw si passation service te tey lay mujj.
Parce que kii suma xarit la. Bon, moom, je tenais à venir lui témoigner suma sympathie ci moom, te c'est un homme intègre. Wax na ay wax yu rafet ci moom. Bon, ba jël exemple ci baayam bi nga xamante ni ñëwoon na assister. Bon, xëy na xaw ma papaam dëgg la wala muy rakku papa. En tout cas jël na exemple daal ci kooku ba wax. Wax na fa daal wax yu rafet ba expliquer. Gis nga public bi, ñii tàccu nañu, ku nekk wax nañu, yuuxu. Ah bon, Mountaga Sy a pris la parole, moom it wax na, mais Waly Diouf Bodiang aussi, moom it, en tout cas moom it wax na wax ju am solo. Wax na ba ne rien ne changera juste pour changer, mais tout ce qui doit changer changera.
Waaw, c'est sûr.
Ça, il l'a dit. Xam nga loolu, ça veut dire ce que ça veut dire. Wax na fa. Donc démb daal xaw na am politique bu tuuti, mais quand même Waly Diouf en tant que directeur buy soog a ñëw, wane na déjà yoon bi. Xamal na leen ne carrément yen bi, yéen a ngi wax ne yen bi bu ñuy faral di jël fenn, ñu di la ko dénk, toujours dañ lay faral di ñaanal naan la yàlla na yàlla, yàlla na yen bi oyof. Mais xam nga ne port bi man mënuma ko yenu, bu ma ko yenu suba àllaaxira ngeen may Pour ma yenu ko nag, ñu mën ko yenu, man ak yéen ñoo ko mën a àndandoo ñu téye ko.
Wax na dëgg de.
C'est un signal très fort. Man ak yéen ñoo mën a àndandoo développer port bi. Man ak yéen ñoo mën a àndandoo développer port bi veut dire man ak yéen, bu fekkee jub, jubal, jubbanti moo leen tax a jug, bu soobee Yàlla port bi nañ ko jubal. Bu fekkee nag leneen moo leen tax a jug, ah loolu moom xaw ma ci dara. Ça moom vraiment démb discours am wax na ko ci. Il a fait un discours vraiment responsable et pare discours bu ñemee, audacieux, quelqu'un vraiment boo xamante ni il n'a pas mâché ses mots. Il est allé droit au but, wax leen li nga xamante ni moo kii dès à présent, xamal leen ne liggéey bi taxaw na. Y a un défi boo xamante ni dañu kii, donc léegi c'est à nous ñu relever le défi. Liggéey loolu moom wax na ko, dégg naa ko bu baax a baax mu wax ko. Léegi nag port nag la fa nekk moom jéggi na dayoo. Kenn du ko wax. Passation de service la woon, c'est normal que ñu def ko, def nañ ko, amoon na tuuti politique, mais aussi waa ji lancé na li nga xamante ni moom la bëgg pour ñu àndandoo liggéeyandoo ko. Mais fee, ah man de, jusqu'à preuve du contraire, xam naa ni bu ñu defee évaluation, jéem a xool la fa nekk ak yooyu, di ngeen dellusiwaat fii ñu wax ne vraiment fee daal la fa nekk jéggi na
Doy na waar.
Port daal port la.
Parce que Waxoon nañ ko fii, mos nañ ko wax fii ñun ci plateau bi. Ah, yi fi jot a génn ak lañ fa wax. Man vraiment bu fekkee loolu moo fa am, ah en tout cas li ci war daal nañ ko ci def carrément. Loolu moom gis naa ko ci.
Doy na waar de. Port moom mu ngi noonu rek, comme yeneen i bànqaas ci réew mi rek. Yaakaar naa bu ci nekk am na loo xam ne Mën nañ ko ci wax.
Doy na waar, port daal mi ngi noonu, port daal.
Ñu continuer wax ci leneen jëm ci wàllum audit yooyu sax nga xam ne ñu ngi koy wax mal gouvernance bi nga xam ne journal Yoor Yoor bind na ko, jagleel ko maire bi la di Ousmane Gueye, nekk maire bu Saly Portudal, wax ne daal ay mbir yu doy waar tudd nañ ko ci rapport 2012 jëm 2016.
Waaw, mais on en a assez parlé, ah. Rapport yi lim gis nañ ko.
Ñun rapport yi dañ cee sonn vraiment, ndax bëri.
Damaa ne ma Damaa tayal sax di dugg ci ay rapport di xool ña rapport yi épinglé, xam nañu leen. Yaakaar naa ne li ci war dinañ ko ci.